Pour natt développement dëkk, da ngay xool ndax ñu ngi jàng wala ñu ngi faju. Loolu am fi woon. En fin de compte, fexe nañu ba njàng mi ngi dox ba ñu am dem. Waxuma sax de, on avait une seule école primaire, maintenant on en a cinq, on a deux collèges, on est en train de construire un lycée. Loolu nañ ko teg fële. Bi ñu nekk maire, benn dispensaire moo fi nekkoon, ñu koy wax dispensaire Amadou Anne. Je prends à témoin mon collègue Ablaye Sow de la Sonatel. Benn dispensaire moo fi amoon. Maintenant on a cinq postes de santé. Ces défis relevés, quand j'aurais boo nekkoon ak président de la République, dama ko naan bëgguma sax centre de santé, un hôpital départemental laa bëgg, te loolu moom moo compétence def ko. Beneen défi majeur, c'est les frontières de la commune de Malika. Fan la Malika commencé, fan la yem, surtout ci boori géej bi. Ñëpp xam nañu léegi nii la bande de filao li ko commencé ci goudron bi jëm ci biir dëkk bi, dañ koy mujj jariñoo. Ñëpp a ngi daw pour jariñoo ko au détriment de Malika. Duñ ko nangu. Et dinaa wax waa Malika yëpp ñu taxaw comme benn soldat, duñ ko nangu. Ay jàmbur yu am ay milliards ñoo ko séddoo ba pare di ñu jëñ dëmm, te ñoom ñooy dëmm yi. Alors la frontière de Malika, ñoom sax bokk nañu koy jàppale. Am na certains services techniques de l'État, ay DSCOS, ay yenn, ñoom bëgguñu woon sax ma nekk maire, parce que ñu ngi doon jàppale ñi sàcc Malika, ñu ngi jàppale ñi sàcc Malika ba pare nag dans le brouhaha ñu defee ni waa ñun ña la duñ gis ne ñoom ñooy sàcc yi. Lotissement bi fi am, c'est pas un lotissement qui appartient à Malika. État bi moo fay bor waa BRT, moo yëkkati waa Grand Médine, war leen a fay, moo yëkkati waa Cambérène, war leen a fay, yëkkati waa Malika, war leen a fay. Ni aw ma suuf, mais maa ili forêt bi, daggal leen 37 hectares. Ñun amuñu ci dara waa Malika. État bi dañoo bëgg ay la yeween, forêt bi ci ñun la nekk. Ku ci joxe ab jàmbur, xanaa mu jox ñu ci ñun tamit. Xam nga, un service warula am préjugé buy liggéey, dafa war a ñëw avec une neutralité positive. Bi ñu suñu frontière avec Yëmbal, dafa ànd ak gouverneur bëgg ko escamoter, ñu yuuxoo ko foofu. Il est revenu à de meilleurs sentiments. Le décret dit Malika commence à l'ouest à partir du lac Waruwaay. Mais lac Waruwaay, c'est un point naturel, da ngay dem nga gis ko. Waruwaay ñëpp ko xam. Ñu bañ, bëgguñu ko woon a teg Waruwaay. Léegi dem nañu ba ne d'accord nañu Waruwaay la, mais à l'est, ci penku bi, dañu wax ni ci géej bi. C'est le décret qui le dit, hein. Abdou Diouf moo ko signé, Habib Thiam moo ko contresigné, te kenn remplacé gu ko. Mu ni boo bëggee xam Malika fu muy am ci penku bi, da ngay dem fa batu ba suuxoon, ñu koy wax le chal Lana Fusca en pulaar, tubaab bi naan le chaland qui a échoué au large des côtes de l'Atlantique. Te loolu xam nañ ko ba léegi. Ñu ni boo àggee foofu, da ngay doxaat 500 mètres, di nga gis forêt de Malika ci mu jàkkaarloo ak forêt de Retba. Te boo demee jaal baa nga fa. Je vais organiser une marche pour tous les Malikois, ñu dem fa ñu xoolal ko suñu bopp. Ñun làmmeñ mënu la lekk morom ma te ñorul, duñ ko nangu. On a président de la République, lim ñu santoon ñëpp defal nañ ko ko. Léegi nañu defal les brigands fonciers mu ñu génne leen ñu. C'est des brigands fonciers, ay milliardaires lañu, seen xaalis la ñuy toog rek gemb ab go. Waxoon naa leen ko ci Malika, nee naa leen en 2022, en 2021, les élections 2021, su fekkee ni d'accorduma ger yi ñu may ger ma jot ci, dinañu peinture golo ba mu nuroog nit mu ñëw attaqué ma. Te loolu, c'est ça ce qui s'est passé. Am na ñoo xam ne il ne méritait même pas d'être candidat à Malika. Man il ne sàcc suuf rek lañ fi nekk. Ils ont volé 64 hectares, 60 hectares à 10 000 francs, 10 millions francs, de 2 mille, 10 millions de francs la parcelle, ça fait 22 milliards 400 millions. Il est capable de prendre les 2 milliards, séddale ko, ñu faral ko, mu gañe ñu rey ñu.
Sant aussi la population malikoise, ndax li tax ñu leen di sant, Malikois yëpp am nañ mérite ci lii. Bu nu tànnee jiital ñu ci ay liste la commencé woon, xëy na Benno Bokk Yaakaar gañe woon ak yeneen liste yi fi nekkoon yëpp, ku ci nekk am ay représentants. Donc tey Malika moo am ndam, Malika ñoo am raay, Malika la ñuy delloo njukkal. Lii nag dafa bokk ci liy doxal dëkk bi rek, muy le bureau municipal bi ñu war a fal.
Mais lépp yéene bu nu am ci dëkk bi, les 56 conseils municipaux yi ñu fi tabb, ñooñu ñoo war a à partir d'aujourd'hui di délibérer li nga xamante ni moo gën ci commune bi. Dinaa tey ji amul opposition. Li tax ma ne amul opposition mooy parti politique jeex na, ndax bu ngeen gisee li ñu ma takkal sama ndigg na sama ndigg vert, drapeau vert jaune rouge la. Loolu nag dafa am signification. Bu fekkoon dama takk coloration parti, nga ni affaire parti politique la, mais tey Malika moo taxaw, Malika lañ war a liggéeyal. Nan faire taire les querelles internes yi nga xamante ne am na fi, jublu ci liggéey bi. Nee naa nag kañ lañ ñuy remercier wala kañ lañ ñuy wax félicitation? Pour man 2027 la. Mooy bu nee mandat bi jeex na tey, ñu ne li ñu diggee woon askan wi def nañ ko, bu boobaa mën nañ ñu ni félicitation. Mais fi mu toll nii tey, li ñu bëgg mooy continuer di servir Malikois ci seen i bëgg-bëgg, taxaw ci comme ni ñu ko daan defee, ndax choix bi ñu porté si ñun tamit lu yomb, ndax bii mooy sama deuxième mandat ci conseil municipal. Am na ci ñeneen ñoo xam ne seen troisième mandat. Donc nag du ñoo fi gën a jàng, du ñoo fi ëpp lii, du ñoo fi ëpp laa. Malikois yi ñoo am confiance ci ñun, te confiance boobu dañoo bëgg ñu koy maintenir ba bis bu ñuy laajaat tamit taxaw ni li ñu diggante woon ak yéen wàccoon na ak yéen. Mais fi mu toll nii tey askan wi wàccoon na ak ñun. Waaw, taxawaay bi mooy li may wax sama njëlbeen wax rek: 56 conseillers municipaux yi, opposition fi mu amee mooy bés bu ne dañoo présenté benn projet boo xam ne gënul ci Malika. Foofu moom ku nekk war nga wane sa opposition. Bu fekkee ne dañoo présenté loo xamante ni njëriñu Malika la, ku si nekk da nga war a xool ni Malika moo la sut, moo la ëpp. Te buñ fi nekkee tey, c'est grâce au Malikois. Ñooñu jox seen kàddu nag ci seen waaw la ñuy tënk. Te tamit am na un programme bien déterminé. Ku xam maire ni muy doxee xam ni yemut ak l'état central, dafa am ay compétences bien limitées yoo xamante ni c'est bien défini ci code général. Yooyu nag, waxtu wuñ ci tollee, incha Allah, li nga xamante ni moom lañ ci mën a def ci kàttanu Yàlla, dinañ taxaw avec l'organe délibératif ak exécution bi yëpp, ñu ànd koog ñoom ba nga xamante ni jàpp na ni li gën ci waa Malika lay doon. Parce que tamit défis yi sont majeurs. Il y a beaucoup de défis ci côté foncier, ci côté éducation, ci côté cadre de vie, ci beaucoup de cadres, environnement, ainsi de suite. Donc xëy na am na ay jéego yu ñu ci def, waaye bu fekkoon lépp dafa sotti kon tey du fi taxaw. Xam na ni am na ay manquements yoo xamante ni incha Allah war nañ ko def, te ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp. Tool bi maa ngi tàllal loxo ñi nga xamante ni ci yeneen instance lañ nekkoon, mais tey Malika moo taxaw, le conseil municipal moo taxaw war a liggéey Malika, incha Allah, ba 2027.
Waaw, liñ ciy xaar rek mooy continuité, parce que vraiment Malika nekk na commune boo xamante ni boo gisee élection yi ñu jógee, yéene yi bari woon na, ndax ñu ngi nekkoon cinq candidats, ñëpp amoon yéene defar. Tey bu ñu Yàlla defee ñu fal le maire Talla Gadiaga, ñun ñu bokk ci ay conseils yi nekk fii ci mairie bi, yéene bi ñuy am ak bëgg-bëgg bi ñuy am ci 5 ans yi mooy defar Malika ba nga xamante ni lépp loo xamante ni ñoom defoon nañ ko fi, ñu yokk ko. Et que loolu fu ñu mënti nekk dinañ ko défendre. Raison pour laquelle tey bi ñu ñëwee amoon nañu yéene trop en tant que opposante, nekkoon adjoint au maire ci cadre yooyu. Yàlla def na dogalu ko, comme ñoom ñoo nekk majorité, donc quatre adjoint au maire yëpp ci seen camp la bokk. Mais terewul aussi yéene yi dafay continuer, bëgg-bëgg yi dafay continuer, muy taxawal Malika, liggéey Malika. Dañ koy liggéey ensemble, dañ koy liggéey ensemble, parce que tey buñ fi toogee, toogaluñu fi la grande coalition Wallu Sénégal, mais Malika gépp lañ fi toogal. Et que pour loolu nag dañuy booloo, jàppoo, nekk ci commission yi aussi, dem liggéey pour Malika. Parce que tamit bi ñuy wax Malika voté leen ñu, bi ñuy wax Malika nañ changé, nañu tànn suñu candidat Assane Sow, c'était juste pour liggéey Malika. Kon donc loolu noonu continuité rek lay doon. Donc duñu nekk des opposants, parce que dès que ñu nekk conseil municipal, ñun dañu ay ndaw lañ yoo xamante ni dëkk bi ñoo ñu yónni, yebal ñu pour ñu taxawal leen fi, défendre leen ci lépp loo xamante ni njariñu dëkk bi la. Ci logique boobu nag dañuy ànd, duñu nekk si toujours di nekk ay opposants wala di kii. Dañuy ànd ci loolu, ci lépp loo xamante ni intérêt Malika la. Incha Allah dinañ ci ànd ak avec le maire ak équipe am yëpp, incha Allahu rabbi.
Bon, Bassoum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Malika Info yëpp, di rafetlu liggéey bi ngeen def durant toute la campagne. Ngeen def ko ci professionnalisme, wax dëgg Yàlla, ci muy liggéey bu rafet. Tey li ñu dajalee, yaakaar naa moo ëpp li ñuy tàggale, ndax Yàlla moo ñu doon may ñu xëccoo. Bu ñu Yàlla mayee nag ba Malika fal seen maire, jaadu na conseil municipaux yi daje, fal seeni adjoint au maire, daal di saafonte, wane ni wax dëgg Yàlla Malika rek moo ñu tax a jóg, te liggéeyal Malika rek moo ñu indi. Donc yaakaar naa tey Parti feeñul, li fi feeñ mooy Malika, li fi feeñ mooy bëgg dëkk bi, li fi feeñ mooy ànd ak le maire pour que ñu jëmale Malika ci kanam ci wàllu liggéey. Kon tey loolu moo fi jot a xew. Ñuy sant conseil municipal bi yëpp, di féliciter les adjoints élus. Wax dëgg Yàlla, ndax conseil bi voté nañu dans la transparence, wax dëgg Yàlla, fal seeni adjoint au maire, toftal ko ci maire ngir liggéey bi mën a jëm kanam. Ba ñu ngi xaar liggéey, ñu ngi xaar lu jëmale mën a Malika ci kanam, ndax tey ci wàllu audiovisuel ñi ngeen koy defee, ci wàllu média war nañ cee jàpp. Malika war na wone beneen xar kanam, ci wàllu éducation war na wone beneen xar kanam. Kon secteur boo laal rek am na loo xam ne war nañ ko ci yokk, war nañ koo gën a mën a jëmmal ndax mu mën a visible, ndax suñu nawle yi ñu bokkal département bu bees bi kenn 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 bañ ñu cee jiitu ci tous les domaines. Foo laal rek Malika nekk en avant. Donc loolu nag liggéey moo koy maye, loolu booloo moo koy maye, mais loolu tamit union sacrée bu Malikois yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ci nga jàpp ne lii élection mu ngi suñu ginnaaw, mais li ne suñu kanam mooy ñu booloo jëmale dëkk bi kanam, ndax looloo tax ñu indi ñu fi. Kon muy pouvoir muy opposition, looloo tax ñu daje leen ci salle bi, def leen ay conseil municipal, ndax ku ci nekk am na ñu la wóolu, yaakaar ne boo fa demee di nga leen fa nekkal, te ñooñu ñëpp ay Malikois lañ. Kon loolu moo waral loolu tey ci liggéey boobu la ñu war a ne jëmale dëkk bi kanam. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy mandat bii nga xam ne ñu ngi ci xaar di 5 ans. Tey ñaan Yàlla nag Yàlla dimbali ñu, ndax fii dëkku diine la, dëkku Seydina Limaamu. Donc ñaan nañu Yàlla ñu bañ a am gàcce ci mandat bi ñu teg, ñu doxal ko ci ni mu waree ba Malikois bu ne gis ci boppam.
Non, réaction bi xëy na nomination bi moo bees, mais loo xam ne lu jëm ci municipalité la wala lu jëm ci mairie, dara beesul ci ñun. Parce que am nañ ci expérience. Waaw, l'expérience nag fait la différence. Parce que nit ki li nga dund dundaat ko. Bu fekkee continuité la, amul problème. Mën na am changement nag. Parce que am nañ beneen équipe yu bees, yeneen personnes yu bees yoo xam ne tête yu bees yu war a ñëw am ay xam-xam, ñu war a ànd ñu liggéey. Kon nekk premier adjoint, deuxième, troisième, titre la rek. Maire nag moo yor tous les pouvoirs. Te mooy jox pouvoir am ko neex. Mais nag du tere dañuy tàllal lu ñëpp loxo, xam ne Malika am na lu mu soxla, te doomu Malika tamit jóg nañ pour jàppale Malika, pour Malika avancer jëm ci kanam. Kon dañuy woo ñëpp rek, ñi nga xam ne ay conseillers municipaux lañ, nga xam ne Yàlla def na tey ñun ñoo war a siéger fii, ñun ñëpp ñu nekk benn te Malika ñor ñu. Mais à part ça, man gisuma ci lu bees, à part nomination yi. Non, monsieur le maire, dañuy wax population bi ban attente la ñuy xaar ci ñun. Te am nañ programme boo xam ni duñ ko génne. Parce que comme que am nañu bees, nañ toog ñun ñëpp en tant que conseil municipal, ñu toog ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba programme bi baax, ñu door ko génne, proposé ko askan wi. Parce que Malika li mu soxla bari na, am na lu fi am, am na lu fi manqué. Te ñun suñ nekkee benn rek, yaakaar naa Malika war nañu mën a dimbali. Te may lancer benn appel nag. Parce que Malika, waa Malika taluñu woon Malika. Mais léegi waa Malika dañu tal Malika. Soo gisee élection yi passé, am na ñaari candidat yoo xam ne jàlluñu. Te jeunesse bi dañ si bokk. Femmes yi dañ si bokk. Vieux yi tamit dañ si bokk. Ñëpp dañu jóg pour tal Malika. Ku nekk da nga bëggoon jóg pour liggéeyal Malika. Mais su Yàlla defee tey Momar Talla Gadiaga am quatrième mandat, ñun tamit dañuy am modestie, wàcce suñu bopp, mën a woo ñëpp ba programme bi ñu bëgg a teg pour Malika mu jëm kanam, ñu fekk ñu bokk ko ànd ko ñun ñëpp. Bu fekkee comme ma conseil bi sortant bi génn. Amoon na ñu bokkul woon ak ñun parti. Te wax dëgg Yàlla, mën naa citer kenn rek muy Ablaye Seye. Ablaye Seye mooy koo xamante ni day wax li ma xalaat. Mais Malika moo ko ñoroon. Lu ñu fi teg pour voter ko, loo xam ne intérêt Malika da ko daan def. Mais su ñëpp melee ni moom rek, bu ñu ñëwee liggéey bi day yomb. Mais du fekkee nag nit ki contre la, loolu moom mooy yàq. Mais du fekkee intérêt Malika rek moo ñu intéressé moom, wax dëgg Yàlla, xam naa dinañ mën a liggéey te duñ am problème. Nañ xam ni Malika ñoo ñu fal, ñoo ñu fi teg, te dañu war a liggéeyal Malika. Am na ñu am xam-xam ñu nekk Malika. Nañ génn seen xam-xam. Les intellectuels, dañ leen lancer un appel. Ñi nga xam ne ku nekk si benn si am na sa xam-xam si lu màcc, ñëwal nga indi ko, ñu toog ñu liggéey. Maire bi am na page boo xam ni des fois ñun lu xew si lañ koy jàllale. Mais nag communication pub la. C'est très important. Xëy na nag am na lu ñuy rapproché loo xam ne dañ ko gën a defaraat, ba mu gën a am visibilité, ba ku tàppee wala nga xool di nga gis li ma maire bi def. Non, social moom dama ko judduwaale. Sama domaine la. Maire bi jox ma ko, ñàkk ma ko jox. Bon, loolu dafa am loo xam ne weddi gis bokku sax. Te du tricherie. Man lu may def la rek te Yàlla tax. Kon su ma ñëwee si maire bi tamit ñu jox ma ko, ah, damay gën a continuer rek. Mais ñu jox ko keneen tamit, parce que ñi ko bëgg bëri na. Man gis naa attente bi, ñi bëgg bëri nañu. Man naa ko bàyyi ak ñoom rek. Man daal commission bu ma maire wóolu ba jox ma ko, dinaa ko liggéeyal comme na ma ko doon liggéey.